Ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang di leen nuyu ci nuyoo bu sell, di nuyu képp koo xamante ni doomu aadama nga, rawatina membre yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal liggéeyu Yàlla bi, muy association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla tax. Moo xam ñu nekk ci biir réew mi la, moo xam ñu nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di am mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool, di leen présenté numéro bu bees boo xamante ni mi ngi jëm ci dundinu ki nga xamante ni daa am feebaru xel. Tey jii muy numéro bu jëkk ci chaîne YouTube bu ànd taxawu ñu wéradi TV, muy am solo lool. Koo xamante ni sunu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéradi xel, mu di ko dundee. Mbokk yi comprendre nañ ko wala comprendre ñu ko, mbokk yi sonn nañ ci wala sonnuñu ci. Lan moo waral bu la feebaru xel dalee rek abandon bi day am, ñëpp dañ lay won ginnaaw, ñëpp di la toroxal, ñii di la sànni xeer, te duñu xam ni feebaru xel moom moo la dal, ñu jéem laa soutenir, sauver la, jàppale la. Tey ci biir émission bi ci ngeen di xam lan la xarit di jariñ moroomam, lan mooy xarit. Xarit, Olof Njaay day faral di wax naan dana dem ba gën doomu ndey. Loolee tey danañ ko dëggal tey fii ci biir émission bi le. Ñu toog ak kenn koo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, li Olof Njaay di faral di wax naan tungu ni du teew ñuy nataal. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaaru dundam, jaar-jaar bi nga xamante ni feebaru xel attaqué na ko, dab ko ci dundam. Lan la ko feebaru xel xañ? Lan la ko feebaru xel yàqal? Lan la ñu mën a wax ci loo xamante ni dal na ko ci biir feebar bi? Loolee daan ci dugg si ak ki nga xamante ni mooy suñu invité tey, di ki nga xam ni mooy Safiatou Djigo. Képp koo xamante ni sunu borom mës naa wàcce ci yow tawatu wéré di xel, moo xam say mbokk faj la ba nga wér, moo xam ñu jéng la ba nga wér, moo xam ñu tëj la ba nga wér, moo xam lum ci mënti doon, soxla nañ leen suñu plateau yu mel nii la. Plateau bi nag dañ ko ubbi rek tey di ko commencé, waaye ki nga xamante ni moom moo koy faral di dawal danañ ci xàmmee lool ki nga xamante ni mooy Baye Assène, dana wàcc sur le terrain ànd ak caméraman yi dem xool ñi nga xamante ni feebaru xel daloon na leen. Dina ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Sëwru Fall ak ñoom Serigne Fallou Diouf, ñu fas yéene cee amal ay émission yu ama am solo. Ndax kat lépp loo bëgg a faj war ngaa xam ku mu dal nan lay dundee ak moom. Tey jii ni ñu bari jàpp ni feebaru xel du wér, ñii jàpp ni dina wér, ñii ni dem nañ ci sëriñ yi ba sonn, ñii ni dem nañ hôpital gisuñu ci résultat. Loolee tey moom lañ fas yéene waxtaanee fii ci émission bu am solo bile, di ci ànd ak suñu partenaires yu am solo yi, wax dëgg Yàlla, ak muy ki nga xamante ni moom mooy yor affaire bu baax boobu nga xam ne moom la ñuy wax Buur Kattan, di ko béggee bu baax a baax moom Masey, ñu ngi koy béggee bu baax, di béggee suñu ami internet yëpp. Képp koo xamante ni jël nga sa loxo teg ko ci bouton abonné bi, ñu ngi lay siyaar tey, di am mbégte di àndandoog yéen tey ci émission bu am solo bile. Yaa booy, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Baye Pape.
Yaa booy, nan nga tudd?
Safiatou Djigo.
Safiatou Djigo, fan nga dëkk?
Ville Mohamed 5.
Safiatou Djigo, tey sa teewaay fii ci plateau bu am solo bile muy jaar-jaar ak dundinu ki nga xamante ni feebaru xel mës naa jaar ci moom. Tey lan nga ñu mën a wax ci loo xamante ni mës na laa dal laataa feebaru xel di la gane si? Ndax jàngoon nga école?
Bon, dama doon jàng école, di jàng, di jàng, jàng bi gudd lool te a jeex. Ma fàttali ko benn anecdote boo xam ne sama yaay dafa jënd xar, xar bi tuuti. Ma ne man damay bàyyi jàng pour sauver l'honneur de la famille. Ma bàyyi jàng di liggéey. Di liggéey boobu maa ngi, j'étais à l'usine Mèche Linda, zone franche industrielle. Sama premier salaire, c'était 13 500. Su ma amee sama premier salaire sa par semaine, ma dem jënd marchandise, ma indiwaat ko ci usine bi di ko jaay. Benn jour may dem di fayee ko à Demba Diop, vers Demba Diop, à la Sicap. Am ku ma sànni xeer, match bu tas. Biñ ma sànnee xeer, sama bopp ubbeeku. Ñu yóbbu ma hôpital, xamuñ ne bopp bi toj na.
Ma def hôpital bi nekk côté Sicap bi noonu. Ma yàgg fa lool, ma tane génn. Ndekete bopp bi dafa ubbeeku. May fecc sama bopp, mais xam nga rek booy fecc sa bopp ba mbokk dugg ci rek, jaxasoo ak réeroo day am. Sama taawu yaay ne léegi moom moo may jël en charge, ne daf may fecc. Fekk boobu man toog naa, c'était en 2008, 2008 ba 2017 maay fecc sama bopp. Ah, sama maam ne day jël prise en charge, bëgguma tudd turam, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ne day jël prise en charge, mu jël prise en charge def ko ci turam. C'était un homme d'affaires, un homme digne qui aime sa famille. Ah, mu jël ma en charge di ma fecc, may fejoo fii raffinerie Mbao. Boobu man tamit maa ngi nëbb samay xarit ne dama am feebaru xel, ma leen koy nëbb di xeex ak feebar bi. Benn jour ma dem hôpital rendez-vous. Su ma daan dem hôpital pour wax ak sama médecin que ne tane naa sax, dinaa faux ongle, def faux ongle, def faux cils, sol yére bu correct, sol dàll bu correct, sol sac bu correct. Su ma ñëwee hôpital da nga naan macha Allah, ki xanaa directrice la ci hôpital bi. Ah, ma ñëw hôpital di ko def, di ko def, di ko def ba benn année ma tasi fa un certain Maimouna Mané. Mu ne ko: "Major, xale bi moom rafet na di, kii kan la? Kii di la nuyu sa xarit bi." Mu ne ko: "Kii malade la, malade mental la, mais daf fii ñëw rendez-vous. Elle est gentille et belle et expliqué." Ah, ma gis sama sœur bi, comme moom moo ma jëloon prise en charge, bu ñëwee wax ak Maymuna, après mu dem. Un jour ma ne Maymuna: "Kii dama bëggoon nga xam lan ngay wax ak moom. Man je peux te dire tout, je peux tout dire, mais dama bëgg nga xam lan ngay wax ak moom." Ah, sa Maymuna Mané ma tout dit, ne ma man dama bokk ci benn association bu ñuy wax Ànd Taxaw Ñu Wéradi te Yàlla tax, mais lu ma la réagir rek xam naa ko. J'ai pris le numéro de Pape, ton numéro. Lan moo ma touché mooy que ne bi ñuy wax ak moom muy jooy. Nit bu amee lu ko naqari daf koy jooy. Da nga koy bàyyi mu jooy ba nga xamante ne jooyam jeex na, là tu vas comprendre. Mais bi ñu waxee ne daf doon bale di boyal ataaya, ndekete yem na si balu pistolet mu explosé ci kawam. Là j'ai craqué, foofu dama jooy. Keroog j'ai appelé à Pape, maa ngi la woo vers 3 heures du matin.
Dëgg la.
Ak jooy yu metti.
Dëgg la.
Parce que ça m'a touché. Man dama yàgg suivre émission bi, bëgg ci bokk. Mais sa Maimouna Mané moo ma dugal ci émission bi, franchement.
Maimouna Mané, ñu ngi koy jaajëfal de passage. Mu nekkoon koo xamante ne mi ngi nekkoon foofu ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye yi, nekkoon ambassadeur association Taxawu Ñu Wéradi. Malade bu ñu am, lépp loo xamante ne war nañ ko dox ci hôpital bi foofu, moom Maimouna Mané moom moo koy dox, moo ñuy taxawal ci prise en charge bi, ordonnance yeeg, visite yeeg, rendez-vous yeeg, lépp. Moom Maimouna Mané, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla jox ko liggéey bu gën a kawe liggéey boobu nga xamante ni moom la ñu doon defal foofu ci hôpital ba. Fan yi ci ginnaaw, soxna Ndiémé jokkoog moom, xamal ko ni nekkatul léegi ci hôpital bi. Ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi woon ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ndax dañ la fa hospitalisé woon wala yow yaa fa indi woon sa bopp?
Sama grande sœur moo fa indi. Parce que man bi ma feebar bi duggee, bi ma xaañ, bi ñu ma tojee sama bopp, c'était en 2008 2009.
Kon daal maanaam feebaru xel bi mi ngi bàyyeekoo ci xeer bu ñu la sànni woon.
Waaw, léegi sama yaay xamu ko. En 2010 ñu déménager à Maris, ma jël appartement 225 000. Maa joxe avance et caution et tout. Mu génnee ma kër gi. Bi ma génnee kër gi, aw ma fu ma jëm, xaw ma fu ma jëm.
Dalaa génne kër gi?
Mu waaw.
Lan moo taxoon mu génne la kër gi?
Parce que guddi googu, man je savais que ne j'ai l'air d'agiter. Parce que su may agité ci grand ménage damay xiir. Ah, ma ne comme génne na ma kër gi, bàyyil ma dem.
Ki la génne kër gi, yàgg moom lan ngeen bokkoon?
Moo ma jur, sama yaay, c'est ma vraie mère.
Allahu akbar.
Ah, j'avais que 500 avec moi. C'est pour cela que quand j'ai 500 avec moi, je vais pas vendre tout parce que c'est un souvenir. Ah, Yàlla def ma xamante un certain Mireille Massador, un certain Lena.
En ville. Ma ne man du ma saalit. Pour lan may saalit? Am naa nit ñu baax. Damay dem seeti leen. Ma dem ma seeti leen, ma ne ko: "Ah jàmbaar." Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Sa mbër mi de tey daanu na." Mu ne ma: "Lu xew?" Ma ne ko: "Sama yaay daf ma génnee." Mu ne ma: "Ñëw nga ci sa kër, ñëw nga ci kër Serigne Touba gii nga xamante ne nii mooy jëf jël."
Allahu akbar.
Ma toog kër Leena. J'avais que sept boubous avec moi. Ma toog si kër gi, su ma xëyee, muy jox ma xaalisu ndékki, ne ma: "Ndékki nga?" Ma ne ko: "Waaw." Su ma ndékkee, su ma ndékkiwul, day joxe sama xaalis ndékki.
Ndeysaan.
Ah, le Mireille Macedor était fiancé avec un blanc. Un jour mu ñëw kër ga ne: "Waa Sophie mii, nee na yaayam daf ko génne, est-ce que loolu dëgg la?" Ñu ne ko: "Loolu dëgg la kay." Mu dem këram. Moom su ñëwaan des loger hôtel.
Mais lan nga doon def ba mu déranger sa yaay ba tax mu génn la? Ndax da nga amoon beneen melokaan comme ni nga ko waxee léegi?
Non, du tout.
Comme ni nga ko waxee léegi, doguma la. Wax nga ni boo ñu mësaan a ñëw hôpital pour won médecin bi ni ko wér nga, da ngay def, da ngay pose ay ongle, solo ba rafet, mel ni koo xamante ni dara dalu la. Nga daal di koy won ni ko man wér naa. Est-ce que tamit du loolu lu mel noonu nga doon teg dil seen waa kër ba ñu jàpp ni kii am na leneen lu ko loo xamante ni moom lay dund?
Parce que malade bu nekk am na signe.
Dëgg la.
Su ma xëyee ne ko: "Ah ça", elle s'appelle Bintu.
Bintu.
Absatou, mais on l'appelle Bintu.
Dëgg la.
Ma tuddee ko man Bintu Rasoul.
Bintu Rasoul, ndeysaan.
Su ma ñëwaan dama ko naan: "Waa Bintu Rasoul." Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Ah, dama bëgg a léttu de." Bu defee mu ne ma: "Ah bon, da nga bëgg a léttu?" Mu ne ma waa. Mu ne ma: "Amul problème." Bon, Lay Ndiaye bi nekk Sandaga di pose, xam naa ku ne xam nga ko ci Sénégal.
Lay Ndiaye.
Waaw, père Lay. Avec sa femme Ndeye Awa. Damay ñëw ne leen man dama bëgg a léttu. Su ma agité xam nañ, su ma tanee xam nañ.
Kon daal feebar bi ñu bëree bëree bëri xamoon nañ ni ki nga xamante ni moom mooy xamoon na ni Safiyatu dafa amee feebaru xel.
Waaw.
Mais population bi nan lañ doon dundee ak yow boo bu fekkente ni da ngaa agité?
Non, man su ma agité, ma xam ne dama agité, du ma génn.
Ndeysaan.
Damay toog. Kenn laa xam ne su ma agité dina xam ne dama agité, muy sama cousine Ulay.
Ulay.
Mooy sëy parcelle.
Dëgg la.
Dama koy woo téléphone ne ko maa ngi ñëw sa kër. Jël taxi ñëw këram, jëkkëram aye na fa ayewu fa, mooy aawo jëkkëram, mais aye na fa ayewu fa. Ça ne le concerne pas, damay ñëw toog. Elle gère ma journée, elle gère tout et son mari. Donc bi ma demee ba gis wax bu sew bi commencé bëri, moo ne ma maa koy jëndal garab, jëndalu ma ko garab. J'ai parti chez l'aîné de ma grand-mère, maman Oumou. Ma ne ko: "Ah, nee nañ de yaa may jëndal garab te papia gaañu na." Ça fait même pas 4 mois, tabaski laa dem si moom. Tabaski bi, comme elle est peur nag, dafa ragal. Moom pour moom dund rek mooy am, dee du mës a am. Te dafa gëm Yàlla.
Allahu akbar.
Ma ñëw ci moom, ma ne ko: "Ah diw." Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Nee nañ de yaa ma doon jëndal garab, mënatuloo ma ko jëndal. Léegi man dama bëggoon law ñëw balu la àq. Wax naa ko, waxuma ko, baal ma. Parce que man yow yaa ma mës a yor." Parce que grand pape mu ku yor sa ta yaay ba ci sa caatu yaay, yor say sët, yor say sëtaat. Elle a vu ses arrière petit-fils et petit-fils. Donc kooku malade mental du la jaaxal.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Oui." Ma ne ko nag diw nee na man maa ne maay jël léegi sama bopp prise en charge. Comme papi dafa gaañu, man maay jël sama bopp prise en charge. Mu ne ma: "Diw moo la wax loolu?" Ma ne ko: "Mu ne ma: "Ok, pas de souci, mais yow léegi wax ma loo bëgg."
Ndeysaan.
Elle m'a toujours financé financièrement et tout. Elle m'a tout donné, cette dame là.
Ndeysaan.
Elle est l'aînée de ma grand-mère. Ah, mu ne man de kii mënuma ko mere parce que moom su ñëwee daf may neexal baab ma dem yoonam. Donc papa génn. "Safia, ça va?" Mais ça va bien. Ma toog, ma ziyaar. Keroog ñaari kër laa ziyaare. Benn kër bi ñaari tali la, deuxième kër bi Sacré Cœur la, muy sama kër tante ak sama kër xarit. Ma ñibbisi. Donc j'ai constaté les choses, analysé tout. Ma ne man je suis pas malade.
Parce que mënuma di bégal nit ñi te duma am ku ma bégal aussi.
Ouais.
Ma ne bon, attends, j'ai créé quelque chose qui est joli pour savoir est-ce que les gens m'aiment. Ah, j'ai pas créé quelque chose et j'ai pas créé une maladie, j'ai pas créé quelque chose de mauvais ou mal. Ma toog, gisuma sama chargeur, gisuma sama téléphone. Man, je travaille avec ma mémoire. J'écris, je fais des laines, des nappes en laine. Man su ma amul téléphone, mënuma liggéey.
Dëgg la.
Man duma wéet, bugguma wéet. Léegi ndekete maa leena moom bi mu ñëwee jox ma sama reer ba pare. Elle était au port. Un dîner. Mu ñëw indi ma sama sachet reer, mu ne ma soo ma ne ko naam, sa yaay yi ñëw na, yëg nga ko? Ma ne ko déedéet, mooy Mireille.
Waay, Mireille.
Laa daam Mireille. Ma ne ko déedéet, yëguma ko. Kii ñëw mun ma sa yaay ñëw na, yëg nga ko? Ma ne ko déedéet. Mais man su ma bëggoon def lu bon wala mu bëgg a def lu ñaaw, kon ma bokk si association taxaw ñu wéradi.
Wallaahi ndeysaan.
Ma ne ko yëguma ko. Man yéen bi ngeen ñëwee ba di ma jël si, bi ma séenee ku nekk ma gis la, ma xàmmee kanam yëpp, pour man damay waaj a dee de.
Ndeysaan.
Je te jure.
Ndeysaan, dëgg la.
Pour man damay waaj a dee, ñu woo association pour ñu jël si ma.
Kon yow, ñun biñ ñëwee, yow xàmmee woon nga ñu.
Man xam naa ne asos bi moo ñëw.
Léegi lan moo tax yow ñun biñ ñëwee defloo benn geste pour reconnaître ñu ñun?
Je te jure, wallahi. Bi ngeen ñëwee, man pour man damay waaj a dee. Ñu woo leen ngeen jël si ma pour ñu suuli ma.
Allahu akbar.
Wallahi azim.
Boobu yaa ngi ñuy gis.
Maa ngi leen di gis, mais je pouvais pas parler aussi. Franchement. Pour man, heure bi jot na, Yàlla ñëw na, damay dem.
Léegi li nga xamante ni moom laa bëgg a xam tey, moo mu doon parole yoo xamante ni daf ma tient à cœur. Tey lan mooy li nga xamante ni moo gën a metti Safiatou Djigo ci dundam?
Sama deewu pap.
Ndeysaan.
Mooy li ma gën a metti.
Lan nga ñu mën a wax ci sa papa?
Sama papa doonoon na koo xamante ne bëggoon na ma, yërëmoon na ma, suturaaloon na ma.
Ndeysaan.
Dama daan bëgg xaalis sax, woo ko, ne ko allo papa, mu ne ma waa, mu ne ko temps laa soxla, doo ma lebal 250 000? Mu ne ma non, may ma ba lundi wala mardi. Moom mu njëkk a ubbil compte bancaire.
Allahu akbar.
Su ma ne may ma ba lundi, bu ma la rombee yow sax nga yor benn singom sax, dama la koy leb.
Est-ce que
Dem toog di xaar te xam ne dina ma ko fayal.
Ndeysaan.
C'est un transporteur. Jalousie am, doomu ndey di wax, doomu bàyyi di wax. Mais kippewul loolu parce que maay caatam.
Ndeysaan.
J'étais sa fille qu'elle aimait beaucoup et qu'elle parlait avec elle. Elle parlait avec moi. Il parlait avec moi du moins. Sama papa avant muy gaañ dafa yëkkati kaamil. Fekk mu ne ma lu yow lu góor yi di xaar si yow, mu ne ko papa, man loolu moo ma jaaxal. Mu yëkkati kaamil. Kaamil alxuraan may ma. Jël jàllaa bi boo xam ne Màkka la demee ak moom, daw ak moom Safa ak Marwa. Jaar ak moom fu ne ci biir Medina. May ma.
Ndeysaan.
Kon xam nga kooku bëgg na ma.
Bëgg na la trop. Bëgg na la.
Ne ma bés bu ma dee ëllëg, ñuy miraas, yow bul ma jooy. Bul bokk ci ñi may jooy, dee ma ñaanal.
Est-ce que
Wallahi azim, billahi wallahi wataalaahi, compte 955 000. Ne ma am cinq lii bu ko laal. 5000 bi jël ko nga paas ci nga dem. Kooku baay bi la bëggul, du la ko may.
Déedéet.
Du la ko defal.
Déedéet. Déedéet.
Mais mu gaañu, la jalousie rancunière. Ku nekk di wax, mais ça me concerne pas. Ku nekk di wax, je suis pas malade, hein. Quand même j'ai le stress. Te quand tu as le stress chronique là, tu deviens fou.
Dëgg la.
Mais suñu waa kër, pour ñoom man dama dof. Non.
Ouais, tu n'es pas malade.
Samay yaay nag moom bi ma sukk jur, nga xam ne moom ma sukk jur. Ndeysaan, xaw ma nu ma koy def.
Dëgg la.
Mën lu ma ko dara. Tey ji su fekkoon doom dina jël ndeyam, def ko karité, mu doon nen, mu sex ko, lekk ko, war ko.
Génneewaat ko ne ko yaay melal nii. Kon dinaa ko def. Mais mënulu ma ko ko.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Moo ma jur. Parce que sang ba ci Medina dañ ne ko boo amee koy teral mu ne yaay. Ne yaay trois fois soog a ne pap.
Ndeysaan.
Mais grand pape, kooku kon lu ma mën ci moom?
Munoo ci moom dara.
Damay jaaxle sax des fois woo ko moom. Ne ko yaay, bu dee sëy nga sëy bu baax sama kër baay, maa ngi ñaan nga wallu ma.
Allahu akbar.
Mais nit
Xoolal vidéo bi ndax arrêté woon.
boo bëggee tekki, noonu dina taxaw.
Dëgg la.
Seytaan dina taxaw. Ku bon taxaw, ku baax taxaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais man yoon bii rek. Pourtant grand pape, boo xoolee ba xool li ma la wax du waxu dof.
Déedéet. Bañ tàmbalee ba léegi kay kaddu dof.
Garabu yoo. Garabu yoo ni mu mel, noonu la yoonu mbon mel.
Dëgg la.
Mais pourtant yoonu mbaax ak a jub. Imagine yow ma tegal la vite fait. Tegal la garabu yoo. Xam nga di nga xool garabu yoo nga ne lii foor na, baax na. Man je préfère prendre le vite fait pour am sama yoon digne et respectueux.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Moo tax du ma xuloo, du ma xeex. Quand je suis nerveux, je bois de l'eau, prends mes menthe, bonbon menthe, ma tëdd. Stress wàcc ma. Donc ñoom duñ may yàqal. Kon yéen kër gi ngeen may jëlee en ville, chez Léna et Mireille.
Ñu baax lañ, ndeysaan.
Parce que bu ma jaaxlee ba jaaxle, woykat bi nee na bi àll bi ne gaañi kenn ñemewu fi. Mais ñoom ñaar ñoo ma jàppale ma xuus jàll ah.
Ndeysaan.
Kon lu mu metti metti damay dem ak ñoom.
Ndeysaan.
Dégg naa fi ne man babysitter laa, ma ne wax bu rafet la. Dégg naa fi ma ne mindaan laa, ma ne mindaan du jaam daan sa doole. Lu nu dégg naa ko pour jóge kër googu. Keroog bi ma feebaree ñu jaaxle lool. Mu metti.
Ndeysaan.
Bi ñu woowee sama yaay, lu mu wax? Mënuma ñëw na dee.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mais grand pape, ñun ñi ma faj ba ma wér, sang ma ba ma set, sol ma yére rafet. Mais bu ma leen bëggul, ku may bëgg?
Wallaay xaw ma ko. Xaw ma ko.
Donc loolu moo tax man j'habite là-bas en ville, chez les deux maisons. Fa laa nekk, fa laay tiitaroo, fa laay sagoo.
Mu mel ni fa laay tiitaroo, fa laay sagoo. Mu wax lu am solo ci ki nga xamante ni mooy Mireille ak ki nga xamante ni moom moo di Lena. Tey sunu jotee ci moom grâce à sama sœur di Adja Niang, nekk sama mag, nekk sama xarit, nekk sama yaay, nekk sunu lépp. Moom Adja Niang ñu ngi koy sant bu baax, ndax ba ma wooyee téléphone mënuma woon a dégg kàddoom, parce que li tax mënuma woon a dégg kàddoom mooy Adja Niang mi ngi doon jooy jooyu métti ni ma pa xam nga Safiyatu Jigo? Ma ne ko xam naa Safiyatu Jigo, membre la ci association bi. Mu ne ma pa daw leen ngeen sauver ko, Safiyatu dafa feebar. Ci lañ bàyyi descente bi, fekkoon nañu liggéey ba pare, mais dañoo arrêté descente bi daal di dem ñëw fekk la état boobu noonu. Ñi ñu àndaloon ñëpp, li tax man sama ronkoñ daanu mooy ki nga xamante ne mooy Ramatulaay. Balaa ñu ñëw ci loolu, sa complicité ak Ramatulaay fan la bàyyeekoo? Lan nga ñu mën a wax ci Ramatulaay?
Ramatulaay dama ñëw dugg ci groupe bi, mu dalal ma. Ma bismillah, affaire yooyu ñu waxtaan et tout. Su dugalee statut, man boobu xamaguma kenn si groupe bi, moom laa xamoon ak yow.
Ndeysaan.
Su dugalee dara si groupe bi, ma man tamit ma aimé et tout.
Dëgg la.
Un jour ma wax, am na xaw ma sax lu ma wax. Xam naa wax naa wax bu dépassé te xaw ma ko. Am ku ne numéro 63 64 boobu moom, li mu wax ëpp na affaire yooyu, day jékki-jékki rek gis boppam ci biti. Ma gis moom waxul, elle n'a pas réagi, elle n'a pas expliqué. Ramatulaay su ma la nee xam naa ko, ñuy waxtaan téléphone, des fois mu woo ko. Waa doom ndey, affaire yooyu expliqué. Ci loo nekk. Ma woo ko, ma ne ko doom ndey, mu ne ma ah, ma ne ko xiif laa def. Mu ne ma lan? Ma ne ko dama xiif. Moom bu ma waxati li, ma ne ko si dama xiif. Ah, sama xaama xool sama Wave, daal di may yónnee 2000. Ki bëgg bëgg ki bañ nga dee du la jox nga lekk, grand pape.
Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Bi ma yónnee 2000 yi, ça m'a touché. Ma ne waa man Ramatulaay mi miinu ma ko, mosuma ko gis, mu may ma 2000. Laa mu laal ma nag. Si laa jóg dem jël 2000 yi ci benn Wave. Wave bi ne du liggéey guddi. Ma dox ba Alibaba.
Daal di dem si benn gaayen buy jaay foofu fast food bi. Ma ne ko dama la bëggoon transférer 2000 pour jël lu ma lekk, après nga wecci ma 500. Mu ne ma amul problème. Ma jël 500 bi jënd samay bonbon menthe, après ma ñibbi kër ga. Maman ñëw, ma ne ko maman, mu ne ma suñu association bi daa am ku baax ku si nekk. Mu ne ma ah bon, ma ne ko mu ne Sophie de yow koo ne baax na baax nga. Léegi ma daal di toog. Léegi le lendemain ma xëy woo ko: alors ma ci loo ne, comment tu vas? Mu ça va. Ñii doxalante noonu, doxalante noonu ba benn jour ma war a ñëw descente. Mooy bi ñu demoon Thiaroye côté police bi.
Police bi, dëgg la.
Léegi ma ne ko man de amaguma seen Lacoste yi, amaguma seen t-shirt yi, amaguma dara. Mu ne ma j'ai une copine bu tudd Ndiaye. Dinaa ko laaj su fekkente ne moom yéreem indaale na ko, nga sol ko. Su ko indaalewul, man dinaa xool sama ancien t-shirt ma jox la ko nga sol ko. Mais grand pam, nit ku baax moo la mën a loolu.
Wallaay, nit ku baax. Safiyatu wax na lu am solo ci ki nga xamante ni moom moo di xaritam bi, ba noppi ñaanal ko ñaan yu kawe, ay ñaan yu rafet, ñaanal ko Yàlla na am borom kër goo xamante ni mën na ko yor te yërëm ko, yiir ko. Te yaakaar naa soxna yi loolu rek lañ bëgg. Li ñu bëgg rek mooy borom kër bu am yërmande, bu leen yërëm, yiir leen, yor leen, lu ñu bëgg rek ñu defal leen ko, te bañ a jàppee soxna yi jàmm. Soo gisee soxna yu bari ñemewuñoo dugg ci néegu sëy yi, parce que dañoo am ay xarit yoo xamante ni dañoo dund loo xamante ni ci biir néegu sëy, ñoom ñu di ko gis, fekke ko, arranger problème yeeg yooyu, fekke ko. Loolu moo tax ñemewuñoo dugg néegu sëy, ndax dañuy yaakaar ni sëy yëpp day mel ni sëy yooyu. Bu Olof Njaay di faral di wax naan benn sëy neexul, man mii Pape Niang duma ci bokk. Damay wax ni man bu gaa yi ne benn sëy neexul, dama naan man sama sëy ak samay soxna bokk ci. Man jàpp naa ni man samay soxna ñoo gën a brave ci àdduna, parce que man loolu laa gis ci ñoom. Yaa Safiyatu, ndax am nga borom kër?
Non, aw ma borom kër nag, amaguma borom kër.
Lu tax amagoo borom kër?
Ah, xëy na Yàlla tuddagu ko.
Yaa Safiyatu, ak ni nga jongama, ak ni nga taaroo, ah xanaa déggoo waykat boobu naan ni nga yiwee, ni nga jekkee, ah looy lan xanaa gars yi gisuñu la bokk?
Ah, gars yi gis nañ ma kay. Ki ma waxanteel xëy na moo pareegul rek, nee naa ko may mu xaar.
Kooku seen ànd yéen ñaar yàgg na?
Non, yàggul noonu nag, octobre lañ commencé ànd.
Bëgg nga ko?
Waaw.
Est-ce que moom bëgg na la?
Waaw, wan na ma ko te wax na ma ko.
Won na la ni bëgg na la. Tey ndax bu ñëwoon tey ñaan joxe guro, tey pare nga pour sëyal ko?
Waaw.
Mais est-ce que Sofiatou, yow nationalité sénégalaise nga?
Waaw.
Mais pourtant yow lang làkk bi ngay làkk, xaw ma français benn neex ba mu ëpp wala ku ko dégg danaan est-ce que Sofiatou sénégalais la?
Sénégalaise la, tukuleur.
Tukuleur. Mu nekk lu am solo. Lan nga ñu mën a wax ci ñi nga xamante ni yaa ngi leen di gis, nga xamante ni yow ñoom amee nañ feebaru xel, nekk ci mbedd mi, ñu abandonné leen? Tey boo dee dox ci mbedd mi ba gis ñooñu, wala yow nga ñëw sur le terrain gis ñu ñuy jàpp ci malade mental, ñu débordé, xiif, sonn, feebar, jaaxle, tilim, jaxasoo, dootu ñu tal kenn kenn kenn, pourtant ñoom dañuy dese tuuti ci xel. Lan nga jàpp ni moom mooy indi loolu?
Des fois c'est le stress. Des fois trahison. Des fois problème. Je sais pas, des fois man damay toog ma romb malade mental. Man des fois damay génn yor benn 1000 francs, di jënd reer. Dal na ma maintes reprises. Di jënd reer côté Viking bi noonu en ville. Romb malade mental, séddoog moom 100 bi ma yor.
Allahu Wallaay ndeysaan.
Wala 1000 francs bi. Jënd ko reer, même su fekkee benn bonbon ikram sax, dinaa ko jënd jox ko ak ndox.
Allahu Ndeysaan.
Ñu bokk ko. Depuis ma dugg sa association ba tey, mënatuma romb malade mental te mayuma ko lu mu lekk.
Wallaay ndeysaan.
Te même bu dul loolu sax, damay def guddi bu ma lu ma munti togg, lu mu neex neex neex, bu desee dama koy wàcceel gardien yi ci suuf. Parce que man dama naan nit koy joxe ñam ci àddina, yomal xiyaa bu ñuy séddale kenn du la ëppale.
Wallaay kenn du la ëppale. Wallaay dëgg la. Mu nekk lu am solo, nekk baat boo xamante ni tey yaakaar naa mi ngi bëgg a doon slogan ci suñu réewum Sénégal. Tey boo bëggee regg ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, na nga fexe ba boo koo dajeel mu xiif, bul xaar mu ñaan la, fexeel la nga am nga bokk ko ak moom, jox ko ko te Yàlla rek tax, ndax loolu dina tax sunu borom xam ni kat yow mii yaa ngi ci kaw suuf, waaye yaa ngi bàyyi xel yeneen jaam yi nga xamante ni yéen a bokk fu ngeen jóge. Àdduna ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jóge. Problème bi kay mooy est-ce que ñoo bokk fu ñuy dellu?
Ndax trahison bi ni mu ko waxee léegi, woraate bi, naxante bi, rayante bi, fenalante bi, jëwante bi, waxante ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni tey nit ki fa nga xamante ni fekk nga ko fa wax ko lu ñaaw, boo ko fa fekkoon sàng ko fa sutura, wala mu def lu ñaaw nga ñëw sàng ko sutura. Waaye mbokk ñenn ñi seen problème mooy yow su da ñun da ngaa bokk ci askan woo xamante ne da ngaa bokk ci yax bu rëy, te ñun suñu kër malade mental du fi juddoo, te feebar boobu Yàlla moo koy joxe. Dégg ngeen Safiyatu ni mu ko waxee léegi, nee na moom papaam dafa nekkoon bonne volonté, nekkoon ku ko bëgg, ñu amee benn complicité. Tey jii li ko gën a naqari ci dundam mooy ñàkk bi nga xamante ni ñàkk na ko waajuram. Te gëm naa ni Safiyatu mi su fekkonte ni moom moo yor ak dund, kon baayam du dem. Bu yoroon ak dund, waajuram boobu noonu du dem. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a am seeni waajur ñuy dund, fexe leen a bëgg seeni waajur, jàppalante leen, dimbalante leen. Yaayam nag wax dëgg Yàlla xëj na li mu def, amaana da koo def rek ngir lam ca namu moom moo ko xam. Waaye ñu di ko xamal ni ko doom doom kenn du ko génnee. Acca, lan nga ñu bëgg a wax?
Su fekkoon daf ko def benn yoon, dama naan xiñ na da koo def parce que dama feebar, mais il l'a fait trois fois. Kii sëy Mbuur, man moo may woo di ma ñaan xaalis, c'est ma grande sœur. Lii laa bëgg dama koy may, temps laa bëgg dama koy may. Man je suis généreuse. Xaalis ma boole doomu aadama.
Dëgg la.
Loo soxla dama la koy defal. Ci samay sœur. Celle qui est à Bordeaux, elle est comme ça. Moom du ma ñaan. Moom bu li Olof Njaay nee na bu yàpp yi meloon ni res, kon paako du ci am yoon.
Dëgg la.
Fi may wax ak yow nii, GP moo amagul. Mais bu GP amoon, quatre cartons ñu ngi foofu yoo xam ne ay yére, ay poudre, ay maquillage. ay Daal lépp pour man.
Lépp pour yow. Ndeysaan.
Kon donc man ñaar ñooñu nga xam ne ma bokk ak ñoom ndey ak baay, ñu beddi ma. Kon man lu may lan laay naqar lu ñaar ñi ma beddi?
Wallaahi ndeysaan.
Soo amee kenn ku gën ñaar rek, am nga fukk.
Am nga junni kay.
Dañoo dem nag ba rus. Laa fi ene moom du ma ko jëlale. Parce que kooku elle a la nan lañ koy waxee sax, folie de grandeur la am. Du ànd ak ko yorul. Man gëwuma loolu.
Déedéet.
Man taalibe mën na ñëw léegi teg boolu añ, ma ànd ak taalibe bi añ ba suur.
Ndeysaan.
Pare raxasu ma raxasu, ku ne dem.
Wallaay ndeysaan.
Man kii laa gëm.
Allahu akbar.
Seydina Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xamante ni ñoo àndandoog moom gëm Seyduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nañu àndal ñaanal Safiyatu Jigo. Xam naa ni balaa ñuy tëj vidéo bi dinañ ko laaj ci yan projet. Tey lan mooy sa projet ci sa kanam? Lan nga teg bët ngir mën a réussir ci sa dund?
Lan laa teg bët ngir mën a réussir sama dund? Pape, loolu soo ma ci laajee damay réer. Xam nga lu tax damay réer? J'ai fait la coiffure, couture, crochet, crocheterie, broderie à la main, perlage à la main. Li ma jàng daal, Pape, ci gàttal bari na. Macha Allah, je suis intelligente.
Ndeysaan, macha Allah.
Mun naa ne su ma jàngee nii bañ ne kii pare na, damay demaat. Sama benn tonton ndeysaan dafa ma bëgg, sama xarit la nag. Tonton Pape.
Ndeysaan.
Su ma meree ñëw këram, lan la? Ma ne ko dama man daal instant bi xaw ma lu ma bëgg. Je sais pas. Non, non, nañ ko def ndànk rek parce que man moom. Noonu lay waxee. Ma wax ko ñaata nga soxla, ma ne ko non, jox ma fu benn 100 000 rek. Su ma bëggee sax mu jox ma, des fois dama koy kii nii, bu ma insister sax lan la, ma ne ko non, garaawul, bàyyi ma dem, garaawul, xam naa ne yoroo xaalis. Non, nañ ko def ndànk. Génne benn 30 000 wala 50 000 may ma.
Ndeysaan.
Ma dem, sama xarit la.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Léegi su ma joxee, ma dem Sandaga jënd yi may jënd, ñëw toog kër ga. Man quand je travaille avec ma mémoire, je tombe pas. Sama ñi ma nekkal nii ville, damay jékki-jékki imaginer benn affaire, def benn décor teg, mu ne ma non, sauf doon nit. Ma jékki-jékki imaginer waat def benn affaire teg, mu ne non, sauf yow, xoolal yow, man daal xaw ma man foo jëlee sa xel mi. Léegi yow koo xamante ne yow yaa ngi am liggéey financièrement, am ku lay fay say projet. Mais grand Pape, loo wuti ci mbedd mi?
Xaw ma ko de, dara dara dara.
Ça.
C'est ça, mu nekk lu am solo. Nee na ma ba grand pape, soo ma laajee loolu damay réer, wax dëgg Yàlla. Mais fi mu toll nii Sofiatou mu ngi nekk en cours de traitement. Tey bu fekkente ni delluwaat nga sa stabilité à 100%, fan nga bëgg a dellu, sa kër yaay wala sa kër xarit yi?
Chez Mireille ou Lena.
Ndeysaan, ñaar ñooñu nga xamante ni ñoom lay wax nag, ñaar ñu baax lañ. Keroog bañ fa demee, moom Mireille wax nañu baat boo xamante ni wax dëgg Yàlla, ku di jaam sax boo ko dégloo gore, ndax nee na man du ma ko sànni, du ma ko abandonné. Bi ko feebar bi di njëkk a daaneel, yóbbu naa ko ba ci yaayam, yaayam boole ñu maag moom génne. Ma ne ko koo génne ci kër dana dugg ci kër. Mu seedeel ñu ay jikko yu sell yoo xamante ni moom Safiyatu jikko yooyu moo nekk ci moom. Ma ñaan ko ni ko bu ñu ko yóbboo traitement ba jàpp ni amee na stabilité, ndax comme ñun amuñu centre boo xamante ni fa la ñuy denc ñi nga xamante ni ñoom la ñuy suivre seeni traitement, ndax su boobaa suñ ko indiwaatee, mu ni du ma xaar ngeen indi ko, maa koy jël si. Mbëggeel googu fan la bàyyeekoo sa digganteeg ñoom?
Sama digganteeg ñoom, Pape, loolu ba ma koy laaj sax sama xol lu neex.
Allahu akbar.
Leena musul am doom.
Ndeysaan.
Mireille la même chose.
Ak Mireille, ndeysaan.
Ñoom ñaar ñuy ànd musuñ am doom.
Ndeysaan.
Sama yaay génne ma, aw ma fu ma dem. Ñu soutenir ma.
Ndeysaan.
Man leen bu leen jooy, bu leen dem fenn, am ngeen doom à partir d'aujourd'hui.
Allahu akbar. Oh ndeysaan, ndeysaan, xol du ko mën a yeggale, waaye ñu ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ñu. Loo gis ci àdduna day jeex. Mireille dina am doom, ñaanal naa ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla may bant.
Mireille am na doom sax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais Leena moo amagul doom.
Leena amagul doom, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla may bant, yàlla na nga am tout tànk. Mireille, Leena, yéen ñaar day ak képp koo xamante ni xarit nga ci Safiyatu, tey yéen a ngi jàngal àdduna ni nit du mala te nit bonul, lu mu naqaree naqaree dëkkal téyel rek te xam ne di nga am ndam, ndeysaan.
Su ma yeewoo, par exemple, mu bëgg a génn. Papi su ñëwee, jëkkëru Mireille su ñëwee, su nekkee Sénégal. Su ma waree génn, bëgg a fanaan àll, parce que su yeewoo man maa koy defaral ndékki papi. Su ma bëggee fanaan àll, ils sont mes complices.
Wallaay ndeysaan.
Su ma bëggee fanaan àll, damay ñëw, ma ne ko: "Papi, je dois sortir, mais je reviens dans 5 ou 10 minutes." Danaa moom tëdd tant que ñëwuma. Damay woo Leena ne ko: "Maa Leena?" Mu ne waa. Mu ne ko: "Xanaa maa Mireille?" Mu ne mi ngi kër ga wala mu ngi bërëb sàngam. Damay yor sama caabi de, mais dinaa yoot kër gi yëpp. Te dinaa ko woo moom, laaj ko ndax papi tëdd na wala tëddul.
Ndeysaan.
Bu defee bu ne maa tëdd na, may yoot di yoot di yoot ba dugg si kër gi te kenn du ko xam. Te pourtant juruñ ma, jënduñ ma.
Allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Dañ ma gisanteeg man nii rek bëgg ma. Leena Yàlla dafa def moom tamit papa moo nekkoon directeur, je sais pas, en face place de l'Indépendance. Am na benn immeuble bu fa nekk. Papa moo fa nekkoon directeur général.
Tey jii nga wax ñu ci ñaar ñoo kàddu yu am solo. Tey bi nga xamante ni sa yaay génne na la, tey ñoom xaritoo gi nga amoon sa diggante ak ñoom, tey ñoom buñ la abandonné woon comme sa yaay, tey nan lay demee sa dund?
Kon du ma toog Sénégal.
Ndeysaan.
Ñoom buñ ma abandonné woon comme sama yaay ma abandonné. Olof Njaay ne xale naan damay takk jóg, mais kon man damay takk jóg.
Boo takkee jóg, fan ngay dem?
Bordeaux.
Fooy jaar?
Jël avion génn dëkk bi dem.
Am nga carte d'identité?
Waaw.
Am nga passeport?
Non, sama passeport frère.
Dafa réer. Pour dem Bordeaux foog nga am ay papier, visa yooyu fan nga koy jëlee?
Sama sœur laay woo, moo nekk Bordeaux. Mu yónni ma invitation, ma dem.
Ban message de cœur ngay lancer sa sœur boobu noonu nga xamante ni man bëgg naa am mag ju mel noonu, donte ni Yàlla dénk na ma ñaari mag yoo xamante ni sunu waajur yi bi ñu génnee àdduna ñun xamuñu leen, ñoom lañ xam, ñooy sunu yaay, muy Adja ak Awatal, dund leen ba seeni may di baawaan. Sunu baay Mbay Mbuub, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam. Am na solo tey, baax na lool ci ak mbokk, baax na lool ci ak mbokk, baax na lool ci ak mbokk.
Nga am sa mbokk, Yàlla teg ko nattu, nga attan ko ba noppi soutenir ko, jàppale ko te bañ koo boddi, bañ koo génne ci sa bopp. Tey sa mag bi nekk Bordeaux, lan mooy li nga xamante ni mooy message de cœur boo xamante ni yaa ngi ko koy lancé, mu xam tolluwaay fi mu toll ci yow?
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyee ko borom këram.
Amiin yaa rabbi.
Barkeel njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Dëgëral sëyam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla suturaal ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax suturaal la ndeyam, suturaal la lim bokkal yëpp.
Ndeysaan.
Suturaal ñeneen ñoo xamante ne bokkuñ ci sax, mu xejaleen ci. Donc dama koy ñaanal daal. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Tey nga nekk ci Sénégal, ndax bëgg ngaa dem Bordeaux jege ji ko, ndax xam naa ni moom compréhension bi mu am sa diggante ak moom tey bëgg nga tey jege ko, ndax comme mbokk gi yëpp la woon ginnaaw menn moom rek ba nga toogee ba léegi ci menn moom kese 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 nga ñuy wax, ndax tey bëgg nga dem jege ji ko, ndax comme moom moo la mën a comprendre, moom moo la mën a jàppale, moom moo la soutenir ci boppam, ndax tey bëgg nga dem jege ji ko?
Bañu ma dem jege ji ko, grand pape, mais kooku may secrétaire am.
Allahu akbar.
Bu ma demoon Bordeaux tey, lu mu soxla Sénégal du feju.
Est-ce que ci Yàlla, allahu akbar.
Parce que day soxla diwtiir sax, diwtiir. Diwtiir mel da koy soxla. Allo soo lii laa bëgg man, bu ma yónnee xaalis. Benn jour dafa ba ma ko wax, dafa ree ba sonn, dama ndugg lépp ba pare yónnee ko. Munuma soo yaa waxoon danga may jënd nettatu sunguf, ma ne ko yónnee naa la fruit de terre, fruit de mer, fruit de terre, lépp a ngi ci biir.
Wallaay ndeysaan.
Mu ree ndeysaan. Ma ne ko léegi daal, xoolal lu fa manqué rek mën nga kii ma. Su ma demee Bordeaux du ko arrangé.
Ndeysaan. Ndax yaa ngi xaar bis ñëw ñu ne le 5 wala le 6 la ñuy takk ki nga xamante ni moom mooy Safiyatu, bis boobu lan la lay def?
Maa ngi koy xaar nag bis boobu.
Ki nga xamante ni mooy bëgganteeg Safiyatu, soo ko takkee am nga soxna su mat soxna, nit ku dëggu, nit ku am yërmande, nit ku baax, nit ku laabir, nit ku lewet. Tey su ko neexoon mu ni du ma rencontrer sama vie, te su boobaa yow miy dund ak moom mën naa am loo réere ci moom. Gis nga ñaari nit mën nañuy sëy 4 ans, bu jigéen bëggul góor xam ko, kenn mënta wax ba mu xam ko. Bu ko góor ki bëggul ko jigéen ki xam ko, kenn mënul fexe ba mu xam ko. Waaye nan la ñuy xamante? Mbëggeel moom moo leen di boole. Moo tax kenn ku nekk dund bonteeg moroomam. Kon maa ngi ñaan Yàlla bis bii ñu toogee nii tey yemoog le 25 septembre, le 25 août bii ñu nekk nii, maa ngi ñaan balaa le 25 août 2022 Yàlla nañu takk ki nga xamante ne mooy Safiyatu. Loolu nekk grand plaisir pour association Taxawu Ñu Wéradi, nekk mbégte ak cofeel ak bànneex bi nga xamante ni indi nañ la fii ci siège social bu association Taxawu Ñu Wéradi. Ñoom Yakin ne Saw, ñoom ki nga xamante ni moom mooy Soxna Khady Ndiaye, ñoom Baye As, ñoom Père Diop, nan nga gisee nañ la taxawu en tant que membre ci association Taxawu Ñu Wéradi?
Taxawaay bu rafet, taxaw nañ ma taxawaay bu rafet franchement.
Ndeysaan.
Xiifuma fi, maruma fi, te eux ils me comprend quand même. Franchement. Ñi ngi ma doon toppatoo. Njaaya man daal ku lim juum. Ramatulaay. Mama Kiné. Ñoom ñi ngi ma doon toppatoo franchement. Su ma nee ne dama soxla li wala damay génn jënd li sax, ñu ne waa grand bàyyi ñu woo grand pape.
Ndeysaan.
Waaw, kon donc aw ma seen fay franchement.
Ndeysaan. Ban message ngay lancé ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille, parents des malades mentaux qui sont dans la rue, abandonnés par leur famille? Bu fekkee am nga message boo xamante ni moom nga leen di lancé, ban message
Di leen wax ne ñu muñ te ñu yërëm leen. Parce que malade mental du malade mental.
Lan la?
Malade mental, c'est une maladie chronique bu nekk ci bopp nit.
Dëgg la.
Donc kooku boo ko yërëmul, suturaaloo ko rek, mu am bopp bi métti, faale wuñu ko, ñu koy seetaan, mu koy daane di ko daanelaat. Soit mu am stress te xamuñu ko, mu koy daane di ko daanelaat. Soit mu abandonné ko te xamuñ lan moo tax ñu abandonné ko, te xamuñ abandon boobu ban façon la, mu chronique ci moom. Loolu mën na indi malade mental. Ndax malade mental ku ko dundul doo ko xama. Te man dama ko dund.
Da nga ko dund, dëgg la. Ñu bari nee nañ feebar bi du wér, ndax loolu am na wala amul?
Si, dina wér, day wér, seulement que day tane ba ci kanam mu soog a wér, mais dina wér.
Dina wér.
Pas man, j'ai suivi tous les psychiatres de Thiaroye.
Wallaay ndeysaan.
Moo suivi. Y avait Boissy, Sey Sara, Diakhaté, Silla, Aïda Silla.
Professeur Aïda Silla.
Waaw.
Nit ku baax.
Je peux, non, je peux dire que man 15 psychiatres suivre nañu.
Abiba, ndeysaan.
Donc man, bi ma demee ne ba constaté loolu, sama sortie bu mujj bi laa ne man dootuma feebar.
Ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel di suivre seen traitement ba mu yàgg ñu bàyyi garab yi, mu indi leen agitation bu doy waar, ñu dem ba maanaam bàyyi garab yi day dépendre ci malade bi moo bëggatul naan garab wala dafa jàpp ni moom lan nga ma ban message moom ngay lancé ñeel ñi nga xamante ni ñu ngi suivre seen traitement ci hôpital yi ngir ñu mën a amee stabilité à 100%, ban message?
Loolu dañooy ñàkk sutura si seen bopp rek, parce que garab yi mooy sutura ñëpp.
Allahu akbar.
Boo naanee garab yi nelaw, récupéré, yeewu bokkaat si nit ñi. Soo naanul garab yi xawi nga sa sutura donc.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg. Ndax Safiyatu dootul arrêté garab yi?
C'est ça.
Lan moo doon tax ngay faral di bàyyi garab yi? Ñàkk loo ko jëndee la wala?
Non, du tout, musuma ko arrêté, maa ngi ko doon naan.
Yaa ngi ko doon naan, yaa ngi doon topp sa rendez-vous normalement. Safiyatu, bi nga xamante ni feebaru xel bi dal na la, ndax say mbokk dañ laa mës a yóbbu ci ay sëriñu tariyaax yi?
Man nag je suis de la famille, famille de Serigne. Sama maam mooy borom Sokone.
Ndeysaan, sama dëkk baa ngoog de, soo kon def fa la malade yi di wéree.
Sama maam mooy borom Sokone, El Hadj Amad Dem. Mooy sama maam.
Ndeysaan. Mooy sa maam, dëgg la.
Mooy sama xarit, sama sëriñ, sama wasila.
Mais à part moom, daan nañ la yóbbu ci yeneen sëriñ yi ñu lay tuural ak di la rayal ay bëy ak ginaar?
Non.
Mësuloo ko nangu. Bu leen ko nangu yéen tamit ñi nga xamante ni bëgg ngeen a wér, ndax ku gis Safiyatu tey wone na ni hôpital psychiatrique bu Thiaroye, c'est la résultat des malades mentaux, parce que tey jii nii moom topp gi mu topp ay traitement am, suivre ko, am fullay boppam nag. Saa bu waree dem rendez-vous moom kenn du ko yóbbu, moom mooy jug daagul boppam, demal boppam ba hôpital, def rendez-vous am, ñu bindal ko ordonnance, mu génn jënd ay ordonnance am, di jël ay médicaments am di ko naan. Ba tax tey jii bi ñu toogee ak moom léegi, yaakaar naa à vous de juger lay doon, ndax gëm naa ne bi mu toogee ak léegi waxu fi benn wax boo xamante ni soo ko déggee da nga naan kii daa am feebaru xel wala kii kat doo ko wax, parce que xam nga ni li muy wax lépp mi ngi ciy ànd ak conscience tranquille am. Te lancé na message bu am solo li nga xamante ni mooy yokk feebaru xel. Nit ki am stress te xamuloo ko ba noppi nga di ko caaxaane, di ko ñaawal, di ko reetaan, di ko filmer, di ko dugal ci TikTok, di ko yóbbu Instagram, di ko toroxal, di ko filmer muy fecc, nga ni yow xaritam nga, nga ni yow tey moom moo la gënal sa doomu ndey. Du dëgg, du dëgg, du dëgg laa wax. Xarit dëgg day mel ni Mireille, xarit dëgg day mel ni Leena. Sa yaay génn la, ñoom ñu jël la fat la ci seen biir kër. Xarit dëgg day mel ni ki nga xamante ni moom mooy Ramatulaay. Ndeysaan, te gis Ramatulaay depuis biñ la indee fii, pourtant am na ay liggéey yoo xamante ni waroon na cee fayeeku xaalis bu bari, mais ñeewanta gum la ñeewantal, saa bu bëggee dem, saa bu bëggee dem rek, boo ko xoolee rek dootul mën a dem. Lan moo taxoon Ramatulaay munul dem bàyyi la fi?
Barki démb dafa ne dafay dem, xaw ma démb, je sais, je pense que démb la. Ma ne ko maa waxoon waxet am na fépp. Mu ne ma man damay dem, ma ne ko maa waxoon waxet.
Ndeysaan.
Mu ko waxee loolu fekk gàddu na daal di gàddu bagage yi, mu ne day dem, ma ne ko maa waxoon waxet am na fépp. Dafa toogaat.
Ndeysaan, allahu akbar.
Donc kooku am ma fayam.
Ndeysaan.
C'est que man aw ma xarit. Man aw ma xarit.
Ndeysaan.
Man Mireille Leena, jëkkëru Mireille, jëkkëru Leena, Jessica ñooy sama xarit. Te malade mental, grand pape, xale dafay jouer si malade mental lu kenn xamul.
Allahu akbar.
Xale nga yor xale di foo ak moom nii, muy foo ak yow, ça joue.
Ouais.
Man doomu Mireille ak Mireille dañoo dem vacances rek. Man ma war a vacances. Non, man maa mental, man maa feebar.
Allahu akbar. Ay kon Mireille, na nga indiwaat sa tut tànk bi, ndax kat xam nga ni moom mooy garamu ki nga xamante ni mooy Safiyatu. Am na solo. Lan mooy kàddu yi nga xamante ni moom ngay tàggatoo ci émission bii ñu la dalal? Lan moo la ci gën a neex ak lu la ci gën a naqari?
Lépp neex, macha Allah.
Ndeysaan.
Franchement man daal rien de mal daal.
Waaye rien de mal. Tey lan nga bëgg ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ñu jàppale la ci?
Ah, liggéey bi de, grand pape, ñoo ko bokk.
Ndeysaan.
Ñoo ko bokk de.
Ndeysaan. Tey ban liggéey nga bëgg a liggéey pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete boor boobu noonu, ñu mën laa jàppale pour nga mën a continuer say activité?
Ah, am solo maa ngi suñu waxtaanee dinañ jubóo, man ak moom sama gaañ la.
Kan la, Mireille?
Ak leen yëpp.
Ndeysaan, Mireille ak Leena, man maa ngi leen di béggee sax tax xamuma leen à 100%, mais xam naa ni sama mag Adja kum xam ku baax nga. Kon yéen maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ami internet yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ci seen premier numéro. Jaar jaar dundinu ki nga xamante ni moo am feebaru xel ba tey jii mu amee stabilité à 100%. Yéen ñi bëgg a wér, waxuma nag ñi bëggul a wér, ñi bëggul a wér ñooy bàyyi seeni garab, ñi bëggul a wér ñooy nekk ci kër gi di déranger, ñi bëggul a wér ñooy dem di jël drogue, ñi bëggul a wér ñooy dem di jaxase ay kër ak yu mel noonu. Mais ñi nga xamante ni dañoo bëgg a wér, def leen ni Safiyatu Jigo, ngeen mën a am seen stabilité à 100%. Nit mën nga am feebaru xel di jël say garab te du la teree wér. Kon amal jàmm. Ñu ngi di sant, di sant association taxawu ñu wéré di ñëpp, di sant caméraman bi di Baye Paté Souma ak Samba Camara, di sant bu baax a baax Ramatulaay. Wax dëgg Yàlla, sant nañu leen, gërëm nañu leen, di ñaan Yàlla suñu borom. Beneen numéro lay doon ak kan lay doon, kan moo war a ñëw ngir feeñal feebar bi nga xamante ni daloon na ko, yan souffrance la ci dund. Kookee mooy ki nga xamante ni moom moo di Soxna Koddu. Soxna Koddu tane na ba def ak ñun vidéo bu am solo. Ay fan yu néew di ngeen ko am. Émission yi nag 15 jours yu nekk, incha Allah, bu ñu amee invité daañu ko amal. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Fa subhaana lazi bi yaddi malakut kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.